Dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin.
Bismillah, onze billah, inna waliyallah. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, xalifatul am tarixatul muridiya, Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, général de Bamba, yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu la ñuy jàllee di ko ñaanalee kullu xalifa généraux yu nekk si biir réew mi, parce que ñoom ñu yàgg fi mooy suñu njëriñ. Comme ni ñu koy defee ak yéen ci Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xol yi, saa su ne ñun ak yéen ci biir cant gi ci biir diwaanu Baye Fall. Tey ñu ñëw fekk suñu mbokk taalibe bu ñuy wax Khalil Pouye, Khalil Kara. Tey ñu ñëw fekk ko fi muy répété di am lu muy waajal. Bu ñee Khalil, ku ne xam ne Khalil ci Cheikh Modou Kara. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ci ay minutes rek ci Cheikh Modou Kara ak cant gi ak Khalil, maanaam li muy waaj, naka lay def ak gaa yi mu koy waajal ak bis bi. Kon bu ko defee dañ koy bàyyi rek moom Khalil Kara mu nuyoo mbokk taalibe yi ñuy seetaan.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di ziar Serigne Mountakha, moom mi nga xam ni mooy xalifa ku tedd ki, di xalifa yi xalifa yi, kon ni ko général waxee. Waaw, di nuyu sunu yaakaar tey ak ëllëg, di sunu bunt Serigne Touba, di Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di ziar njaboot gi yëpp, di tàmbale si borom baax ba ki si gën a féete ndaw. Waaw, di la ziar yow sëñ Fallou, di ziar sa caméraman bi nga àndal ak soxna si waa Tacko TV. Ñoo ngi ziar ñëpp di leen bëggee. Jaa ngeen jëfati.
Jaa ngeen jëfati, ñoo ngi ziar ñëpp di leen bëggee. Comme ni mu ko waxee, Maodo Ndiaye suñu cadreur bi, booba léegi ñu si terrain bi. Instant bii nii xiif na xam naa, mais maa ngi koy tuub di ko jégalu. Kon bu ko defee Khalil, mu mel ne que ni Khalil daa am ci lu mu jëm, mais avant ci lu mu jëm, balaa ñu siy dugg, ñu gis Khalil Pouye si biir cant gi. Khalil li muy jundee cant gi, doon taalibi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Cant gi léegi ñu gis ni am na yenn yu ci am, yenn façon zikar yi. Man ma gis ne Khalil bi mu ñëwee am na benn anam bu muy doxee ci biir cant gi, muy ci comportement bi, muy ci sikar si, ci xasida yi. Tey jii nii yow ñi nga xamante ne si ñoom ñooy zikaru laa bëgg a tarbiya zikar, di dund zikar en tant que zikarkat, Khalil boo ñëwee boo leen doon wax ci œuvre bi génn léegi sikar si, parce que am na sikar si fu mu tolloon, sikar si am na fu mu nekk. Yow xam nga bu baax li may wax. Tey jii bu ñu ñëwee sikar si ci biir xasida yi, sikar si ci biir œuvre bi sëriñ bi génne, mais zikaru laa bokkul ak yenn façon yi ñuy dégg. Tey Khalil lu mu ñuy wax ak mbokku ami internet yi koy seetaan ak mbokku sikarkat yi nga xamante ni si dañuy door a door si cant gi, maanaam di sikar?
Waaw, loolu sëñ Fallou am na solo laaj boobu, ndax lépp loo gis rek day am cosaan. Waaw, ku ne zikrullah nga kalimatul xaq, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, mooy dëggi dëggi zikrullah. Waaw, waaye nag ku ne xam na ni Sam Fall moo fi amoon ci waa kër Cheikh Ibra yi ak jàngum rajas ak ay kuréel ak yooyu. Waaye Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo xewal li ñuy wooyee zikrullah, ndax moo ñëwaat jël baat bi fent ci ay woy yu baree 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 bari. Li waraloon nag mu koy def, dafa xam ni laa ilaha illallah moo gën a kawe lépp lu dul moom. Waaw, te dafa dajaloon ay góor yàlla yoo xam ne dañoo dëngoon, doonoon ñu doy waar, muy fóot seen xol di leen raxas. Moo waral mu daan yëkkati way yooyu, waaw, di ko yendoog ñoom suba ba guddi, di sikar ak ñoom, di fóot seeni xol. Dimension ba mu doon toll moom ak fa mu daan fentee woy yi, waaw, loolu dafa mel ni ndaw léegi ñuy sikar ñu si bëri dañ ko umpale. Waaw, moo waral comme li nga wax noonu, waaw, ñuy ñëw di créer yeneen yoo xamante ne bi ku ne xam na ne wallaay bokku si. Waaw, ku ne xam na ne nag démb ak tey moo am. Waaw, nit ki mënoo ne da ngay téye benn affaire rek continuer si ilal abad. Création mënul ñàkk, mais création bi na méngoo ak lii zikrullah. Waaw, bu mu gën a nduru foo daal ka zikar. Waaw, léegi nag loolu moo gën a bëri si ndaw ñi daal, ñu si bari ko defee ñu gën si bàyyi xel rek. Waaw, fent baax na, xam nga, bégal nit ñi baax na, ndax ñëpp yamuñu. Am na ñoo xamante ne bi zikrullah bi peut-être mën nañ si bañ a kii, waaye am na yenn air yooyu daaj rek dañuy kontaan daal. Ñooñu mën nga leen bégal, waaye du ëpp, waaye du ëpp daal. Di nga fexe ba nekk si rythme boo xamante ne bi du nekk luy feccee ba mu ëpp, waaw, wala luy mbalaxee ba mu ëpp daal. Waaw, ba nga xam ne da ngay fàtte racine bi, liy zikrullah dëgg-dëgg li ko taxoon a jóg. Waaw, loolu moom na si ñëpp bàyyi xel daal.
Waaw, na si ñëpp bàyyi xel. Comme dañ koy bàyyi benn 2 minutes rek mu bégal ñu ak gaa yu baax yu màndal.
Soldaaru Bambey, gàcce nga laama yéen, ku leen xamul général xam na ñuy yéen.
Soldaaru Bamba yi, gàcce nga la mayeen, ku leen xamul général xam na ñu yéen. Soldaaru Bamba yi, gàcce nga la mayeen, ku leen xamul général xam na ñu yéen. Néew ma yéen ñëpp a jub, waaye am ngeen ñu jub. Nekk leen ñëpp foofa, ñi jubul ak ñi jub. Dammi may ni Abdou Wahab Pap ak ñi ci dees. Na ngeen xam ni ku tedd ki yéen ñëpp la gis. Ñëpp a war a dugg kaso, ku tooñ ak ku ñu tooñ. Ab tool bu yaatoo ñuy toppee aw sas ak doon. Fàttaliku leen dongay ci nkooli yowoon, ku nekk 6 weer lañ la tëjoon. Adduna bi ñu nekk moo njëkk di kaso. Baay Kara nee na 18 at man laa tëju kaso. Waaw waaw. Te sax fi mu toll nii pen bi jeexagul. Su ma sañoon ku tedd ki faaw da koy ful. Waaw, woy wi nag Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo ko bind jëmale ko ci soldaaram yi, di les commandos de la paix, les soldats sacrifiés, di waa Kara Sécurité, ñu si doon barkeelu di taafu ci barke ñoom.
Ndeysaan, jërëjëf. Comme ni mu ko waxee, waa Kara Sécurité ñoom it ñu ngi si biir maanaam prison bi, mais niñ fa nekkee loolu missionnaire Cheikh Amadou Kara la, parce que lu tax mooy ñoom ñi ngi fa di jàng ay xasida, xam nga, di fa yëkkati xasida Serigne Touba yi. Mu mel ne Cheikh Amadou Kara Mbacké li ñuy wax ci moom maanaam dafa doy waar daal, mënuñu yaatal ci moom parce que ñooñu ñu tëj leen ñuy defaraate foofu noonu. Kon Cheikh Amadou Kara Mbacké élément am leneen la, kooku mënuñoo wax sax ci moom lu bari. Kon bu ko defee xale dañuy dugg ci bis bi rek nga yaatal bis bi ñu jëm. Yaa ngi jëm fu ci mel ne fii nii ji poopa bu Géejawaay, nga ciy wàcc benn concert foofu ak gars yi ñuy wax concert bi. Khalil, fan la ko commencé ak concert bi nu mu koy waajee nii ñu jëm?
Waaw, concert bi moom daanaka ren mooy sixième édition. Sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dafa waxoon ca jamonoy Abdou Diouf ne boîte yëpp den ko soppi ay santkaayu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, loolu moo waral ñu nit ñuy xewal ay concert comme ni ko Zaire yi di defee, di def ay concert musique, waaw, yoo xam ne yeneen lañ fay wax, ñun ñuy ñëw di jël lieu yooyu di ko occupé, di fa sant Serigne Touba Khadim Rasoul. Loolu moo waraloon ñuy def concert yi. Daanaka ren nag mooy sixième édition bi. Waaw, def nañ ko 5 ans. Waaw, macha Allah, sunu borom di si jàpp, gars yi di ñëw, xam nga, ñuy bëgglante. Ren di sixième édition yi, ñu siy sargal waa Kara Sécurité, soldats yi. Waa di si woo ñëpp. Incha Allah le 20 mooy lay doon, mooy samedi ginnaaw suba bi, fële ca foyer Wakhinane, jàkkaaroog stade Ndiarème bi rek, Guédiawaye. Ñu ngi si woo soppe yëpp, na ñëpp ñëw rek, incha Allah, teel a ñëw 22h, ñu béglante, sant Serigne Touba.
Ñu gis ne bii mooy sixième édition bi. Sixième édition bi, ndax surprise mën na ci am par rapport ak yu ñu weesu? Parce que yu ñu weesu gars yi ñu ngi si doon teew, mais sixième édition bi yaakaar naa surprise war na ci mën a am. Su ma nee surprise nag, jërul may wax. Su ma nee surprise sax naa di nga xam li ma bëgg a wax.
Waaw, ñun moom naka jekk ñun dañoo bëgg création, waaw, dañoo bëgg innovation. Waaw, moo waral chaque sunu événement rek dinañ am luñ si dolli loo xam ni bokk si woon. Waaw, noonu la demee. Surprise yaa ngi fii bu baax a baax, di xaar gars yi nañ ñëw rek, incha Allah.
Surprise yaa ngi fi, di xaar gars yi nañ ñëw, parce que moom su ma waxee surprise moom ci bopp bi laay waxee, xam na li may wax bu baax, nelawul. Kon bu ko defee Khalil Kara mooy waaj concert le 20 bii di ñëw foyer Massa Ndiarème, ñu waajal ko ak waa Tacko TV ak gars yu baax yi. Kon bu ko defee Khalil ak ni mu mel ci Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni.
Maanaam nga leeral ñu ci ñuy suivre ba amu ci sago, maanaam ñi ko umpule di ñu suivre ci biir Tacko TV, loo leen di wax?
Waaw, Cheikh Ahmadou Kara moom day kenn rek. Waaw, ñàkk sago gi ñàkk sago ci moom noonu la si ñëpp mel rek, képp ku ko comprendre. Waaw, du ñun kese, ndax day kenn koo xam ni waaw moom géeju leer la, géeju ngëneel la, géeju yërmande la. Waaw, daa fees dell ak Serigne Touba, fees dell ak yërmande. Waaw, te ñun ñu découvrir ci moom tuuti rek. Waaw, looloo waral ñu xam ni kenn du moom, moo tax ñu mel ni ñu mel si moom. Waaw, di ñaan ñëpp yàlla ndaw ñëpp di orienté wu si moom, ndax moom Serigne Touba rek la ñuy orienté, te Serigne Touba yonantu bi rek la ñu tegtal, yonantu bi sunu borom rek la ñu tegtal. Waaw, noonu la demee. Waaw. Bamba sant nanu la fii ci Sénégal, yaa fi def lu ñu naan ak a doy waar. Bamba baaxu baaxem ba war na àdduna, fo de murit yaa nga naan Bamba woote na. Soxna Jaara bu so gàcce ngalaama, sant nan la ñun rijaalu laahi karema. Juma ju am jama ju am 18 kara yu mel ni ya ca Madinatul Munawara. Jërëjëfe borom Tuubaa, ñu ngi sant ñëpp di woo ñëpp, képp ku ñuy bëggee ñu ngi lay woo incha allah le 20 fële ca foyer Wakhinane jàkkaarloo Esane Ndiarème. Sant nañ borom sikóori bu wér a wér, jaajëfati sëñ Fall.
Waaw, comme ni mu ko waxee, ñu ngi woo gaa yëpp ci foyer Wakhinane bi le 20. Khalil Kara sunu mbokku taalibe, ñu nag moom maanaam amaana bu ñuy wax ci moom sax duñ fi bëgg a jóge, parce que seq nañ lu bëri. Kon dañ koy ñaanal rek bis bii mu jëm, maanaam Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni mu taxawu ko ci ba nga xam ne loolu la ci bëgg mu sotti ci kàttanu suñu borom, parce que moom lu mu dëgmal rek suñu dëgmal suñu yëf la. Kon Khalil, mu mel ne dañ lay ñaanal bis bii bu déwénee septième édition bi mu doon Daniel Sorano wala mu doon Grand Théâtre, parce que pourquoi pas mën war na mën a nekk, parce que saa ni ñi koy àngu gënuñu leen ko yelloo, parce que ñoom ay jàmbaar lañ wax dëgg fa Yàlla. Kon dañ koy ñaanal rek bis bi bu déwénee mu dem Sorano wala Grand Théâtre. Kon noonu la ñuy bégalee waa Ami Tacko TV, di leen wax ñu ngi leen di gis ci vie ci abonné yi, di leen wax ñu ngi leen di kontaanee saa su ne, seen mbégte ci la ñuy dox. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér. Jërëjëfe borom Touba.
Su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon, nde xam-xam yees na Yaasin.